Ñëw ci métier tailleur mi nga xamante ne yaa ngi koy def, mën nga ñu wax métier mi kañ nga ko door?
Waaw, métier maa ngi si dugg ay 2004, 2005 yooyu noonu ci laa ci dugg quoi. Tamit même sama bàjjen boobu ma la wax tamit, moom moo ma ci poussé ma def ko. Moom laa nekkoon hôpital, moom ma ne comme lii laa Yàlla def na lii daal, loolu nga bëgg a doon ay yooyu noonu. Ma toog ma ne ko ah kon baa ma dem defi dugg si tailleur bi, ma dem ñaw rek, mu téye ma ci loxo, boole ma ak benn patron bu baax tamit mu def ci man xam-xam. Tamit moom bu mu ñëwee, bi ma ñëwee tamit moom yërëmu ma benn yoon, ndax ma jàpp jàppe xool ma sax ne kii handicap la. Ma naan kii dafa soxor nag, yow kii xam nga rek parfois waaw da lay teg yoo xamante ne nii mooy loolu quoi. Ma ne voilà, ma ne noonu parce que lii tamit xam nga peut-être am na fu mu war a yóbbu quoi, bàyyi ma gën a góorgóorlu rek parce que lu yomb moom baaxul quoi.
D'accord. Est-ce que yomboon na ci yow ci benn côté bi ngay door li nga xamante ni moo di tailleur bi?
Non, yombul woon parce que tout début est difficile quoi. Yombul woon, surtout tamit xam nga ak benn tànk bi nii nan nga war a mën a ñawee quoi. Parce que avant ma dama naan toog ma nan laa doon accélérer machine, nu ma war a ñëw benn tànk, nan laa war a pédaler, naan loo jàngul rek wala loo sobule doo ko mën. Tamit mu ñëw te man comme li ma la ko sànq, mu ñëw mu def ci man lu bëri, ne ma lu gaa yi mën mën nga ko, affaire yi xel la rek, te yaa ngi tànk bi benn tànk ñaari benn tànk bi mën na dawal, mën na def lu ne. Ma ne ko kon ba mu tam am na yërmande si man tamit, du trop amul yërmande si man quoi, parce que li métier bi laaj rek loolu la ma daan def loo.
Côté ñi nga xam ne ñoom nga nekkaloon ci atelier bi, seen relation naka la demee woon?
Waaw, tamit naay sonn na parfois tamit xam nga ñu gis la kii nii xam nga warul mën a def lii nii quoi. Xam nga rek esprit sénégalais, à chaque fois bu ñu la xoolee tag nii ñoom seen brain mooy na dem tàllali loxo quoi. Yee ñeneen ñi nag xam nga parce que man dama ñëw ak sama fullu bopp. Ñëw man ku ma yëg yëg naa la, boo ma yëgul yëguma la, li ma indi daal laay jéem a geng su matee mat na. Yee gars yi nag bon am ñeneen ñi dañuy bëgg, ñeneen ñi nan noo dañuy am yërmande si yow ba mu ëpp. Xam nga Sénégal dafa am yërmande, mën nañ la sax ñànkiloo quoi, wala boo leen toppee seen bëgg wala seen yërmande rek mën nañ tax nga passé à côté. Tamit ñeneen ñi xam nga booster ma war na mën a ne. Tamit ma ñëw xam nga gars yi bëri bëgg ma quoi, bëgg ma aussi, am yërmande ci man.
D'accord. Yàlla tey dafa dogal ka nga ber sa li nga xamante ni moo di sa place yow tamit daa mel ne.
Waaw, maa ngi sama atelier quoi, yor samay boy aussi.
Depuis ban année nga beru?
Waaw, 2016 ah, 2016 quoi.
D'accord. Ñaw yi naka lay demee?
Waaw, ñaw yi ñu ngi ci de, ñu ngi ci xam nga.
Clients yi ñu ngi ñëw daal bu baax.
Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw.
Nii moom tailleur bu jub tabaski day am ay client moom loo ko wax mu ree.
Dégg nga, waaw, affaire yi ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw macha Allah, ñu ngi ñëw benn par benn quoi. Wax dëgg Yàlla xam nga rek ak ni réew mi yëngoo nii moom, waaw day xaw a kase rythme bi quoi, mais espérons que xam nga affaire yi dina ñëw nu mu war a ñëwee quoi.
Ñaw yi benn période lay gën a def wala?
Waaw, mooy période yi ñu nekk nii rek, tabaski, korité, événement yi ay gàmmu, màggal. Xam nga bu ko weesoo moom da ngay xëy di taaba taaba rek, mooy loolu.
Ñu wax ci li nga xamante ni moo di TikTok bi nga xamante ni gis nañu aussi ngay yëngatu ci di ci dugal sa vidéo. Mën nga ñu wax sa dugg ci TikTok bi lan moo ko sabab ak kañ la?
Waaw. Oui, TikTok bi waaw dama si ñëw plongé wu comme ñëpp rek, parce que bi may parce que njëkkoon naa am compte nag, après code bi réeroon mais tout ça ma perdre boobu nag si laa ubbiwaatee bii nii bi may duggaat maa naan TikTok kat am ngeen gan quoi, xam nga def samay affaire rek yooyu noonu, ma ne xaaral ma dugg, pourquoi pas exposer tamit sama produit, exposer lépp loo xamante maa ngi siy yëngatu, pas pour comédie wala pas pour yëfu xam ne tegginewul quoi. Parce que mbir moom boo ko defee li ko tax a jóg rek, je pense que yow li nga ci bëgg di nga am ay retours yu bien quoi. Loolu moom tam moom ma gën a poussé parce que gis naa si gars yi ñu ci yëngatu di si def affaire yu am solo quoi, franchement.
Sa première vidéo ci TikTok bi, commentaire yi, retour bi naka la demee?
Waaw, gars yi commenté nañ, ñi nee na ma bienvenue, xam nga gars yi nee nañ waa yow lañ doon xaar ba léegi nii sama koñ sax su ma génnee du ma am jàmm, Jules kañ ngay tàmbale live yi, dugg na fii, gars yi ñu ngi abonné. Xam nga rek man moom dama doon koo xam ne lu ma laal de gars yi dañuy commencé wax ji di bëri nii quoi.
Lan moo la poussé pour nga dugg ci TikTok bi aussi?
Waaw, mooy comme li ma la comme ouverture rek, parce que benn réseau la boo xamante ne nii maanaam mën naa ne ñëpp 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 fa la ñuy daje quoi. Ñëpp fa la ñuy daje. Tamit dugguma ci pour affaire de ñàkk fayda wala affaire de yërëmtalu wala affaire de waaw, dama ci dugg comme ça war naa si mën a dugg rek comme ni si gars yi di liggéeyee quoi, noonu la demee.
D'accord. À part ñaar yooyu nga xamante ni moo di TikTok bi nga xam ne moom ngay yëngu ak ñaw yi nga xamante ni yaa ngi koy def aussi, jamono yi yan liggéey ngay yënguwaat?
Waaw, maa ngi def tamit comme ça tu mu la ko waxee, parfois ma def samay business yu ndaw.
Dugg si wàllum jënd ak njaay, parce que liggéey bi am na fu muy période boo xamante ne ni bon day waaw foofu damay dugg ci business yi. Des fois may dem Colobane, coach ay clouse, ñëw teg raxas ba mu nice. Waaw, parfois mu waaw sul bu ki sul bu ki quoi, comme ni nga gars yi di waxee, mooy loolu quoi.
Da nga doon yëngu ci wàllum football bi tamit aussi?
Waaw, actuellement ñu ngi siy yëngatu nag, ñu ngi siy bay suñu waar bu baax a baax. Waaw, di def tamit athlétisme, di jouer basket, yooyu yëpp ñu ngi koy pratiquer quoi. Tamit di tëgg tamit, tëgg sabar quoi. Yeah, parce que doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose, tonton Tafa, ñu ngi ko maa ngi koy nuyu au passage sax, moom moo formé handicapé yu bëri ci góor ak jigéen. Chaque mercredi répétition, dañuy def répétition fële quoi à Blaise Senghor. Yeah, tamit ñu ngi siy def lu am solo tamit. Moom tamit mu ñëw gis loo xamante ne mosul am Sénégal, pour une première fois tamit ay handicapé yu tëgg sabar dafa rare quoi. Muy lu aare aussi, muy acte bu noble. Xam nga sori na, def nañ presque un an xaw ma un an et demi, gars yi ñu ngi ci, xam nga ñu ngi si def lu nice quoi. Yeah, même football bi nii tamit, xam nga yàgg ñu ko créer noonu. Xam nga Sénégal tamit ñoom dañoo seen suñu esprit yi dafa xaw a dafa baax quoi. Gars yi yàgg nañu, yàgguñu si commencé noonu, parce que mu ngi am un an tamit. Mais ñu ngi ci daal lépp loo xam ne ñu ngi koy def pour mën ci soulager, pour mën ci am ay retour yu bien rek, ñu ngi ciy xar suñu tànk tubéy quoi, franchement.
D'accord, yow l'homme de 12 métiers nga, comme ni ko xale yi di waxee, métier bu nekk nag yaa nga fa toog jàpp sa njàmbur. Waaye noonu la affaire bi moom, fu nekk ngay làmb rek, fu si nooy rek nga xam ne foofoo gën a nooy nga jàpp ci. Fu mu nekk nii, ñu waxtaan tuuti ci ñi nga xamante ni moo di société bi. Naka nga gisee seen taxawaay bi nga xamante ni noonu la ñu jàppee ñi nga xam ne Yàlla na leen a teg way laago, muy handicap?
Waaw, foofu moom xam nga point boo xamante ne nii dafa am solo quoi, parce que ku wax handicapé rek wax société quoi. Te dañ nekk pays boo xamante ne nii Sénégal, waxuma la sax handicapé, mais li nga gars yi di waxee nga juddoo fere beneen affaire la quoi. Mais nag dañu koy sant Yàlla bu baax a baax. Handicapé dafa metti, rawatina si Sénégal gi ñu nekk nii. Tamit ñoom considéré ñu dara dara lu dul dem toog Yàlla yalwaan quoi. Bu la nee jàkk dañ lay xeeb automatiquement, xool na la rek xeeb nañ la quoi. Parce que loolu moom dafa yàgg suñu te gëmuma ne dina deñ, parce que gars yi considéré ñu gars yi si dara si dara si dara si dara si dara si côté yëpp nag, si tous les côtés. Da ngay war a dem dugg si yenn milieu public yi nii sax, ñu naan noo ki lu mu fiy def fii du place am. Xam nga kii lan la, maanaam suñu esprit wala dafa loolu quoi. Moom na laa la ko mën a waxee noonu. Handicapé si société moom, wax dëgg Yàlla moom zéro à la base quoi. Billaay, gars yi kontaan nañu dara dara si côté yëpp nag, wàllum transport beeg yenn usines yeeg, xam nga mbedd meeg. Xanaa daal sa des fois ba si sa gàlle sax, pour nga xàppi fa firi fa nii sax problème lay doon, duñ la doyee dara. Li ñuy dund dafa métti de, dafa tar billaahi. Boo si gëmulee Yàlla nii tuuti tuuti rek, xam nga da ngay daal di bàyyeeku quoi. Te gars yi nañ waruñu bàyyeeku ci dara.
D'accord, yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ni, comme ni ma ko waxee, Yàlla def leen a teg handicap, mais li nga xamante ni loolu la ñuy dund ci société bi, dañuy dem ba découragé wala ñu xàddi ci li nga xamante ni moo di seen dund aussi. Tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñooñu, ban message la rek lay doon?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu te xam ne Yàlla jeexul quoi. Lu mu nama ci jaam rek loolu la. Te tamit suñu borom bi mooy xool li ko gën, li ko neex mu teg la ko quoi. Am na nattu boo ko bu la ko Yàlla tegee, boo ko accepté wul rek, da nga di passer à côté quoi. Di wax gars yi nañ gën a góorgóorlu. Xam nga lépp lu ci waaye def loo xam ne yaa ngi ci am réew, bul seet dara. Ku la jox cër, joxal sa bopp cër. Ku la joxul cër, joxal sa bopp cër. Parce que uude nu mu la gis la lay ëwalee. Parce que dafa am tamit handicapé yoo xamante ni bëgg nañ seen bopp, fonk nañ seen bopp, ay bañkat lañ, ay dóorkatu waar lañ. Am na ñoo xamante ne aussi ñoom, xam nga, ay ndeysaan moo leen di neex quoi ci yenn action yi nii. Parce que xam nga rek yàq dafa gën a gaaw defar. Tey dama ñëw taxaw fii, am nu ma mel, dañu handicapé yi nii nii naanaa su mu xëy am taxawee ne la, xam nga rek gis-gis day bëri, day wute. Di wax gars lépp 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 loo xamante ne daal yow yaa ngi siy def, di si am fierté yow rek, sa famille di si am fierté rek, gënal nga def quoi. Te xam ne lu Yàlla def, lu Yàlla nam ma ci jaam rek dafa gën te te noonu la.
D'accord, gannaaw ba nga xamante ni natt bi nga xam ne Yàlla teg na la ko, lan nga dund loo xamante ni lu gën a metti ci sa àdduna?
Waaw, oui, ah mais àdduna moom, ku ne xam àdduna xam ne àdduna yombul quoi. Te àdduna ak métit ñoo ànd. Tey day neex, suba mun naqari. Parfois tam nga am jour yoo xamante ne nii, waaw, day metti ba ci kanamu Yàlla ba doo sax ñemee wax. Da nga naa man lan laa def ba borom bi def lii nii quoi. Tamit bon, li ma metti bëri na, bëriwul quoi. Booy seet wax dëgg Yàlla, mun naa ne sax waaw bëri na quoi. Parce que tamit Yee benn foog nga wax loo ma quoi.
Maak yow ay waxtaan rek.
Waaw.
Waxtaanee maak yow rek.
Waaye gis nga, man moom li ma ci gën a xaw a choqué mooy ba ma waree jël soxna quoi. Ki fi dugal mooy sama soxna Sadio. Di ko nuyu au passage, muy tamit muy jigéen gu jàmbaare quoi. Ku ma bëgg a yërëmat Yàlla rek tax, xoolul lu mu am, xoolul lu mu amul, franchement. Yee, depuis lors bàyyiwul. Xam nga, lépp loo xam ne mu may sacrifier daal, mu ngi koy def quoi, te Yàlla rek tax. Parce que maa moom tamit yàgg nañ yàgg boo xamante ne bon, macha Allah quoi, sëy rek la Yàlla namoon suñu diggante, te noonu la demee. Waaw, li ma xaw na ma frappé nag suñu mariage, parce que bon, programme nañ def lépp, dese lu dul ñu war a dem takk ji. Xam nga, affaire yi am ay jaxasoo. Xam nga, mu arrêté, ñu arrêté, tegaat boucler mariage bi.
Jaxasoo comme genre yan jaxasoo?
Waaw, non, jaxasoo yi mooy Sénégal rek, seen esprit rek, ci handicapé la, mënulaa yor. Xam nga, sëy bi, xam nga, du am. Ñii, xam nga, ñi dañuy bëgg, ñii di bañ, même bu dul boo dul handicap sax, am na yoo détails yoo xamante ne nii gars yi, waaw, même da ngay nekk valide nii sax, ñu naan loolu ñu xeeb la quoi. Parce que Sénégal dafa bëgg xeeb doomu aadama. Te boo mayul sa bopp rek, waroo mën a xeeb kenn quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que koo yaakaar, Yàlla la yaakaar, te Yàlla moo yor lépp, moo yor am-am, moo yor ñàkk, ki mën a yor Yàllaa ko xam. Waaw, parce que dem nañ ba programme suñu mariage, xam nga, cat dugg si gars yi, xam nga, noo ñii bañ, ñii nangu, ñu boucler teg. Tamit muy femme bu jàmbaare, Yàlla mu dara tewul mu ne man yow laa bëgg, ak lu mën a am daal, man yow laa choisir quoi. Wax dëgg Yàlla. Ñu dem dem ba ci biir, fekk moom mu ngi woon Arabie Saoudite, mu ñibbiwaat, ñu bàyyi noonu, ñu demaat, mu defaat fa 2 ans. Mu ne ma nañ programme suñu mariage, ñu doxaat si, doxaat si, doxaat si, doxaat si, ba Yàlla mi dara tewul tamit, Yàlla programme bés bi ba ñu jàpp jour bi comme dimanche, tey jeudi. Ñu dem ba dernier moment, ñu ne ñu noo takk bi du amaat. Mu doon loo xamante ne mu doon lu ma frappé quoi.
Lan moo waral loolu, ñu waxaat que ne takk boobu mënta
Waaw, parce que mooy esprit bi rek, waaw.
Tey dañ jàpp ne handicapé mënul yor.
Voilà, handicapé la, xam nga, duñu may suñu doom handicapé, xam nga rek, esprit sénégalais. Ñii dañuy bëgg, ñi ni bañ, mais nag nekkul ne famille bi ñëpp a bañoon. Nekkuñu tamit, xam nga de, seetaan boo waxul dëgg yàq nay xalaat quoi. Te koo jurul xamoo ko. Xam nga, waaw, da nga mën a waslu si moom àq rek, muy lu nice rek. Yàlla nag mooy programme bu namee def, kenn mënu ci dara. Mu jaral ko lu ne nag moom digg ndaw si Sadio, mu jaral ko lu ne, xar tàngatu yoom, jooy na guddi, jooy na bëccëg, lu ne def na ko. Ñu dem ba dernier moment, ñu ne noo takk bi du amaat. Te boobu noonu, xam nga, message bi jot na daw, xam nga, gars yi di préparer. Xam mu doon action bu ma frappé quoi. Parce que li ma ci gën a mer mais bu doon kenn yëgul sax garaawul quoi, mais le message bi dem na ba pare, gars yi di préparer, ñu dem ba presque 24 heures, ñu ne noo takk bi du amaat. Xam nga, affaire mu doon loo xamante du ma ko fàtte mukk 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 ba keroog mooy sàngoo suuf. Mais teewul nag moom bu gën a xar tànk tubéyam ba mu dem ba ñibbiwaat. Am na aussi sa ndeysaan on na ma message, mu on na ma téléphone, mu ne ma su ma soñoon daal suñu relation ñu boucler ko, ñu arrêté ko quoi, parce que xam nga dinaa ko def uniquement pour sauver la, parce que man def naa lépp lu ma xam lu ma mënul quoi. Mu doon acte bu ma choqué, billaay wallaay wa taalaaxe. Mais xam nga suñu borom bu namee def rek, kenn mënu ci dara. Ba xëy un bon jour nii rek, ñoom famille bi woote ne leen Souleymane heure bu ñëwee am na fi jabar. Ba noonu la ko Yàlla dogal tuddalee quoi. Doon na action bu ma metti nag, bu ma marqué quoi, franchement.
Beneen bi ci côté askan bi, ban nga ci dund?
Waaw, ci côté askan bi moom, bon, parce que dama dem ba xam ne lii nii moom bu ma leen toppee rek du ma dem quoi. Te lim sama objectif du ma ko atteindre. Parce que am na un jour maa ngi génn di doxi samay soxla nii, dugg ci benn bërëb. Mais jour boobu dama ne su ma demul, su ma amul, su ma doon woon njàmbaar tuuti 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 nii, kon mën naa ne damay daal di pare ci àdduna quoi. Xam nga rek li naan xaw ma nit dafa soxor, xaw ma nit dafa dof, man daal xaw ma yenn esprit nan la ko nit mën a xalaatee di ko wax wala di ko def quoi. Xam nga, mais jour dégg na action boo xamante ne daal, xam nga, pour ma wax ko sax daf may tiis quoi. Duy caaxaan, parce que nit dafa garaaw, te à chaque fois li ñu naan ku dee sa marché ba yaa tàgge sa bopp. Te fii ñi nga xam rek ñoom ñoo lay yàqal, ñoom ñoo lay waxal, ñooy def si yow loo xamante ne ni amaanaam dalay jéem a déstabiliser.
Mais foofu lan lañ la fa wax loo xamante ne loolu pour nga nettali ko problème la?
Non, xam nga rek yow benn du lépp lañ mën a wax quoi.
Dañ ñu koy tënkal rek ci gene ci maanaam ci waxin ñun dinañu comprendre lan la.
Xam nga tey wax moom bu rafetee rek day neex a nettali quoi.
Bu ñaawee rek aussi, xam nga, waaw, pour nga nettali ko day xaw a diis quoi.
Ci côté lan lañ doon wax? Ci côté handicap bi wala ban côté?
Non, côté handicap bi, xam nga fii moom bu ñu waxee côté handicap la ñuy mën a wax, parce que dañuy xool sa côté faible rek, sa côté point faible la ñuy utiliser rek, xam nga, pour jëm la ci déstabiliser, xam nga, mooy loolu noonu quoi. Parce que lépp nag sa entourage du ko weesu. Yeah. Est-ce que moo ko dina ma tiis dem benn bilaay, sérieux, bàyyi loolu rek. Am na yoo xam ne kenn du ko mën a saawoon quoi. Da nga koy nopp rek, xam li nga xam, parce que am na yoo xam ne moo lay def li nga doon quoi. Yeah.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ne waxtu lim ñu cërale woon ci ay waxtu mi ngi xëcc jëm jeex. Dañ lay bàyyi rek tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj li nga xam ne émission bi.
Waaw, aussi di bégaat, di kontaanaat bu baax a baax, di la nuyuwaat, di nuyu mbokku internet yëpp aussi, di am contentement bu baax ci émission bi quoi, parce que c'est pas évident, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure si commencement bi itam, nga doon ku baax quoi. Comme deux heures TikTok bi la nga xamante ne automatiquement rek, xam nga, nga ubbil ma say porte, xam nga, ne ma da nga bëgg a def émission, nga bëgg a kale, man amul benn problème, parce que tamit li naan kuy ut xam ak ku bëgg ku mu fanaan daal, tëjal ba du leen boole. Waaw, daanaka daal moo nekk nii quoi. Di nuyu ñëpp, xam nga, di jaajëfal ñëpp, di jégalu bu fekkente ne wax naa loo xamante ne waruma ko wax. Bon, maa ngi siy tuub. Bon, di bëgg sama mbokku handicapé yëpp, di wax gars yi aussi ñu gën a góorgóorlu. Lépp lépp loo xam ne yaa ngi ciy nekk daal pour bëgg a ëllëg sa avenir baax rek, defal quoi. Gëm rek guux te xam ne garab du neex, parce que handicapé moom tey ji bu doon loo xamante ne ni yow bu doon lu ku nekk rek li la neex mooy am. Kon tey ji du demee nii quoi. Mais nag dañ ciy sant Yàlla, ci fier bu baax a baax. Terew ñu def dara, lu ñu bëgg a def ñu ngi koy def, fu ñu bëgg a dem ñu ngi fay dem. Au contraire tamit nit ñi sax ñooy ñëw sax di la tiis sax nga leen di defal quoi. Di wax tamit, xam nga, handicapé nekkul loo xamante ne nii maa gars yi dinañ, nous sommes des handicapables quoi, pas des handicapés, parce que ku sa xel di màcc, boo yeewoo war a lijjanti, war a dox, pour man doo handicapé quoi. Oui, di wax gars yi ñu gën a góorgóorlu ci yëpp, di wax tamit société bi ne, xam nga, ñu gën a ubbi bunte yi handicapé yi, te xam ne ñun si société bi la ñu bokk, parce que ñun dañuy voter, dañuy dem élection, dañuy def lépp loo xam ne citoyen ñu ngi koy def, dañ koy def, dañuy les handicapés, xam nga, di ñaaxaat gars yi ñu gën a góorgóorlu. Yee lafa ñi nekk si TikTok bi nag di def di n'importe quoi, di yërëm yërëm tëlloog, xam nga, tamit yooyu ñu bàyyi ko quoi, parce que affaire bi nekkul ne sa tànk dagg na rek, xam nga, da nga war a ku la gis ne la ay ndeysaan quoi, parce que ndeysaan moo rey nit ku ñuul quoi, surtout ci côté milieu d'handicap bi. Gars yi dañu bëgg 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 affaire de yërëmtalu quoi. Ñu bàyyi yërëmtalu bi te gën a góorgóorlu ci lépp. Yeah.
Merci beaucoup. Allez, merci beaucoup Souleymane. Tey ñu seet si woon ko, waxtaan ak moom. Dégg ngeen waxtaan bi, tënk nañu ko ci point yu bëree bëri. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku oyof la, nit koo xamante ni jàmbaar la aussi. Comme ni ma koy waxee, handicapé nekkul si cër mais ci xel la. Nit mën na di dox nga yaakaar ni kii normal na, fekk ne moom handicap la yor ci xelam. Nekkul rek ki nga xamante ni Yàlla dafa manqué cëram rek kooku mooy handicap, mais handicapé ñëpp ni ko comme ni ñu ko mën a tënkee ci xel la. Waaye Souleymane nekk koo xamante ni góor Yàlla la, l'homme de 12 métiers laa ko tuddee, ndax métier yi mu fi lim moom jàmbaar dëgg moo koy dékku. Mu nekk aussi koo xamante ni ku baax la, ku yaatu la, ndax bi ñu koy woowee def ñu ubbil ay buntam. Mënoon nañu fi mu nekk nii dafa xat, ndax ku nekk gis na ne Tabaski fi mu nekk nii jege si na. Mu nekk tailleur aussi, ñaw yi bëri na, mais teewul loolu lépp def ko tege à côté, recevoir ñu aussi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci loolu lépp, di jaajëfal Xalil sama caméraman bi, di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wasaare. Continuer leen di woote si numéro bi nga xamante ni moom la ñuy def si bande d'écran bi. Bu ko defee ñun dinañu ñëw fekk si leen fa ngeen nekk ngir def ak yéen émission, ndax ni ma koy waxee ci sama ndoorteelu wax rek, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li leen di yitteel rek la ñuy def. Jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen émission ak Sista Mbène Séeréer bu nice. Jaajëf.